Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal. Bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Mimi Touré, te ku personnalité politique bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal, biral na ay kàddu ŋàññ daal di koy jëmale ci lu kii di Ousmane Sonko, di ancien premier ministre ci réewu Sénégal, génnee ñaari document daal di wax que ne day justifier bépp dërëm buñ ko joxoon te ñu jagleeloon ko fonds politique yi ginnaaw ba mu fi nekkee premier ministre ci réewu Sénégal. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Mimi Touré, ne kii di Ousmane Sonko, ginnaaw ba mu daan nekk premier ministre ci réewu Sénégal, Sénégal yëpp ñoo ko daal di déggandoo, mu daal di wax que ne képp ku fi waxati ne yore na akub fonds politique, ci kanam yoonu réewu Sénégal la lay daal di yóbbu. Waaye nag ne kii di Ousmane Sonko, ginnaaw bañ ko jëlee ci poste premier ministre bu ñu ko taboon ci réewu Sénégal, si la soog a reconnaître que ne amoon na akub fonds politique. Ñu ne deetawaay, mu daal di andi ñaari document ne day justifier dépense bi mu daan amal ci fonds politique yi en tant que premier ministre. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye du mën a andi ay justificatif daal di koy jëmale ci fonds politique yi ñu ko daal di dénk, ndax ne bépp événement religieux bu am ci réewu Sénégal, te muy gàmmu, màggal ak yi ni mel, ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci fonds politique yooyee lay daal di tibb daal di leen koy jagleel, te ne xaalis boobee kenn waru koo daal di fësal ba ñëpp daal di koy gis. Waaye tamit ne ci lu jëm ci solidarité entre états, ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba tey ci fonds politique yooyu lay daal di tibb di dimbale réew yi nga xam ne dañoo wër te sàkku suñu ndimbal daal di koy jëmale ci benn problème bu spécifique. Ne réewu Sénégal nu muy sàkkoon ndimbal daal di koy jëmale ci yeneen réew yi, ne tamit am na ay réew yoo xam ne dañuy daal di sàkku ndimbal ci réewu Sénégal, te ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tamit ci fonds spéciaux yooyee lay daal di tibb daal di koy jébbal réew yooyee. Donc ne li ni mel moom moo sabab mu daal di wax que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mënta andi ay justificatif daal di koy jëmale ci fonds politique yi nga xam ne moom lañ ko daal di dénk ci réewu Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di Farimar, di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal, biral na ay kàddu daal di tontu ñi nga xam ne dañ doon wax que ne ci lu tolloog 50 députés yu daal di bokk ci parti bi di Pastef, ñoom ñoo dem ci suuf daal di fekk ji parti politique bi nga xam ne moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di samp ci réew mi, te muy parti politique bi ñu dippee Kiiraay. Si li ni mel, bu ñu sukkandikoo si kii di Farimar, ne démb si liñ daan modifier article 37 si bi nga xam ne la ñuy wax déclaration de patrimoine bu président de la république war a daal di amal ci réewu Sénégal, ne député bi ñu dippee Djiby Ciss ak député bi ñu dippee Félicité Mbugane Sarr wane woon nañ seen bopp, ndax ne taxawoon nañ ci baaru Assemblée nationale bi daal di wane que ne léegi ñoom bokkatuñ ci parti bii di Pastef, waaye ci parti bii di Kiiraay lañ daal di bokk. Te ne tamit ginnaaw bañ amalee ay vote daal di koy jëmale ci modification boobee nga xam ne moom lañ amaloon ci article 37 bi, ne ñaar ñooñee rek ñoom ñoo voté contre daal di koy jëmale ci projet de loi boobee nga xam ne député yu daal di féetewoo ci parti bii di Pastef ñoom ñoo ko daal di porté. Donc ne loolee lu muy daal di firndeel rek moom mooy que ne ñaari député rek ñoom ñoo bàyyeekoo ci parti bii di Pastef dem daal di rejoindre parti bii di Kiiraay, di parti politique bi nga xam ne moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di samp ci réewu Sénégal. Te ne si li ni mel, waa parti bii di Pastef buñ appliqué loi bi à la lettre, ne kon dañoo war a daal di dàq kii di Djiby Ciss ak kii di Félicité Mbugane Sarr, ndax ne règlement intérieur bu Assemblée nationale moom moo daal di wax que ne bépp député bu transhumé ci saa si daa war a daal di ñàkk mandaam. Donc ne waa parti bi di Pastef buñ jëlee ndogal daal di dàq ñaar ñooñee, ne ci saa si tamit dañuy daal di ñàkk seen mandat wu député biir Assemblée nationale. Ginnaaw li ni mel, kii di Amadou Ba, di njiitalu kuréel gi ñu dippee Forum Justiciable, biral na ay kàddu daal di sàkku son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir mu jël ay responsabilités am daal di yóbbu kii di Ousmane Sonko ci kanam yoonu réewu Sénégal. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Babacar Bané, lu leer ba am moom mooy que ne sortie bu mujj bi nga xam ne moom la kii di Ousmane Sonko daal di amal ci réewu Sénégal daal dinay firndeel que ne kookee détournement d'objectif la doon amal daal di koy jëmale ci fonds politique yi nga xam ne moom lañ ko jagleeloon. Te ne luy firndeel kàddoom yooyee moom mooy que ne fonds politique yi nga xam ne moom lañ daal di jagleel primature, kii di Ousmane Sonko ci wàllu boppam moom moo xamal Sénégalais yi que ne dañ koo jagleeloon plan bi ñu dippee Diomaye, plan Diomaye pour la Casamance.
Waaye ne kii di Ousmane Sonko, ci sorteem bu mujj, moom moo daal di wax que ne fonds politique yi da koo jëfandikoo daal di ciy jëndee ay oto, waaye tamit daal di ci amal akub recouvrement bu toll ci 1 milliard de francs CFA. Waaye tamit ne da ci doon amal ay aide sociale, waaye tamit daal di ci amal allocation jëmale ko ci commémoration bu ñu amaloon tirailleurs yu daal di nekk ca Caaroy. Te ne loolee day daal di firndeel que ne kii di Ousmane Sonko dafa daal di amal détournement d'objectif, ndax ne xaalis boobee lu ko taxoon a daal di jóg te muy xaalisu fonds politique bi, kii di Ousmane Sonko da koo jëfandikoo daal di koy jëmale ci beneen domaine. Donc ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa war a jël ay responsabilités am, daal di topp lu kii di Ousmane Sonko ci kanami yoonu réewu Sénégal. Kàddu yi ni mel la kii di Amadou Ba, di njiitalu kuréel gi ñu dippee Forum Justiciable, daal di biral, daal di koy jëmale ci jëmm son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daal di koy jëmale ci sortie bu mujj bi nga xam ne moom la kii di Ousmane Sonko daal di amal ci réewu Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di Moustapha Diop, di akub journaliste bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal, biral na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne à part parti bi di Pastef, lu ëpp ci parti politique yu daal di nekk ci opposition bi bëgguñu daal di amal élection locale yi ci bés bi, ci date bi nga xam ne moom lañ ko war a daal di amalee ci réewu Sénégal. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Moustapha Diop, ne lu leer ba am moom mooy que ne paysage politique bu réewu Sénégal dafa am akub recomposition bu jéggi dayo bu fi daal di am. Te ne li ni mel lu koy daal di firndeel moom mooy que ne waa parti bii di Pastef, ci seen congrès bu mujj biñ daan amal, daal dinañuy recruter ci lu tolloog 60 parti politique yoo xam ne ni ci opposition bi lañ nekkoon, te actuellement nangu nañoo ñëw daal di seey ci biir parti bi di Pastef. Waaye tamit ne boo demee ci beneen pàcc bi, parti politique bi ñu dippee Kiiraay, ñooñee daal dinañu recruter ci réewu Sénégal ci lu tolloog 300 maires ak lu topp. Nee nag li ni mel moom moo sabab ñeneen ñi nga xam ne ay parti politique lañ te ñu féetewoo ci opposition bi, luñ gënoon a daal di bëgg moom mooy soit ñu daal di seey ci parti bii di Pastef, soit ñu daal di seey ci parti bii di Kiiraay. Ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne parti politique yooyee ay poids plume lañ. Te ne li ni mel moom moo na ma daal di sabab bis buñ fi sampaatee élection, mu na ma daal di nekkaat ay élection yoo xam ne day daal di nuroog référendum ci réewu Sénégal, ndax ne ñenn ñi dañuy nama daal di votel parti bii di Pastef, ñu ci des nama daal di votel parti bii di Kiiraay. Donc ne li ni mel moom moo sabab ñu bëri ñi nga xam ne ay parti politique lañ te ñu féetewoo ci opposition bi, bëgguñu sax son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye génnee akub décret daal di fixé bés bi nga xam ne moom la ñu war a daal di amal élection locale yi ci réewu Sénégal ci atum 2027 bi ñu war a daal di jëm. Kàddu yi ni mel la kii di Moustapha Diop daal di biral, daal di koy jëmale ci parti politique yu daal di nekk ci opposition bi ci réewu Sénégal. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir, incha Allah.
Cant ak ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal. Bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.